Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, SBT Média, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko taamu defee rek, noonu laa ko defee. Seet si ndaanaan champion, muy ki nga xamante ne mooy Tonnerre, ñoo fekk ko fii ci Yëmbal. Dama koy bàyyi mu nuyoo suñu mbokki internet yi. Nee naa leen kenn dootu ko présenté, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi, fans yi, supporters yi ak ñi nga xamante ne ñooy sonn ci moom. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, Pël bu rafet, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Yëmbal, di sant waa Pikine, di sant sama waa koñ bu baax a baax a baax. Maa leen di sant, di leen gërëm.
Macha Allah. Tey nag dañuy ñëw tuuti ci carrière bi. Tonnerre, tey bu ma doon wax kañ la dugg ci làmb, lan nga may wax?
Waaw, carrière bi, man maa ngi dugg 2006, maa ngi dugg 2006 si làmb. 2006 laa dem Pikine, si laa dugg si làmb ba heure bi, waaw.
Nga bëre ñaata combat?
Man ne sama combat yi, maa ngi bëre ay 19 combat ah. Ay 19 combat, waaw.
Yaa ngi ci ñaata victoire?
Man maa ngi si ay 14 victoire.
14 victoire.
Su ma juumalee, maa ngi si ay 14 victoire.
14 victoire.
Waaw.
Maanaam kon défaite 5 la.
Défaite 6 la, def naa 6 la, waaw.
14. Ah, kon 13 victoire la.
Waaw, def naa ko de, def naa côté yooyu la. Jàpp naa ko daal, am na fu ma ko bind, mais instant bi nekk sama xel loolu la quoi, waaw.
D'accord. Lan moo la dugal ci bëre? Lu la boole bëre?
Bëre, àndandoo moom si dugal, parce que dama doon nekk si sama chantier, di ànd ak sama ñoom rakku papa yi di liggéey. Man amoon sa benn waaye nag bu bëgg làmb, da doon bëre, moo doon njëkk a bëre fii Yëmbal, ki ñuy wax Amadou Camara, champion. Léegi saa yu dem entraînement rek noonu nañ dem. Benn jour nag ñu dem entraînement, ma seetaan affaire yi neex ma, may ànd ak moom, di ànd ak moom ba am amour bi quoi, ba am yëg-yëg bi.
Nga dugg.
Ma dugg ci.
Mbapat, toj nga mbapat wala jotoo mbapat?
Ah, mbapat ñu bëri sax ñu ma xam sax si mbapat lañ ma xamee. Ñu ma xam ñu bëri si mbapat lañ ma xamee.
Ñaata mbapat nga toj?
Man Yëmbal fii de, wax dëgg fa dëgg neex Yàlla, ñaari nit ñoo fa musa daan.
Luñ teg nga jël.
Waaw, lu ñu teg ma jël. Waaw, Birame Nguer moo fa musa daan ak maam Biram, benn raxu Papa Sow, waaw.
Combat arène, kan nga njëkk a bëreel arène?
Combat arène, maa ngi njëkk a bëre benn mbër bu ñu doon wax Saliou Diop, mu ngi dëkk Caaray Silmer la dëkk.
Nu mu demee woon?
Combat boobu dama ñëw, boobu xamaguñ combat dóor quoi. Léegi ma nekk, ma ñëw stade di bëre, pour man bëre mbapat la ba léegi. Waa ji dóor mu ku ba ma dóoree ku nag, si laa ximali ko, xam ne bëre dóor la. Mel ni ay Touba Dakar, daat koy jàpp, daat koy daan vite fait.
Nga jeexal ko.
Ma jeexal ko, waaw.
Première fois nga takk jaaj war a dem bëre ji, supporter yi, nga ñibbisi, nga xam ne nag da nga war a doon mbër.
Waaw, boo ma ñëwee nag, boo ma ñëwee sax jàppee ma ko woon, jël ma ko woon au sérieux. Dem naa bëri ji daan, jël ma ko woon au sérieux.
Ay mbalak nga ko jàppee woon.
Waaw, ma pour ay affaire àndandoo rek. Ma bërewaat, Yàlla may ma ndam nag. Si laa nag taxaw na ma duñ jël affaire yi au sérieux.
Macha Allah. Nga jug rek toj na cartonné, Tonnerre, Tonnerre. Ñu toog benn moment nga xaw a absenté. Yow la neexoon nga toog, wala promoteur yi ñoo la woowutoon, wala yaa voyagé woon, wala yaa bëggoon toog am li nga xamante ne moom nga bëggoon xaar si sa carrière? Lu xew?
Non, parce que làmb moom da ngay làmbatu rek. Làmb dina dool benn période boo xam ne day neex neex ba nga ne lii dootul naqari, mu toll benn période boo xam ne day naqari naqari ba nga ne lii dootul neex. Mu loolu moog làmb ñoo ànd, waaw.
Maanaam da ngaa jékki-jékki nekkoon ci jafe-jafe làmb.
Waaw, dama nekkoon si jafe-jafe, mu métti lool, ma sonn si lool, ma wéet lool, mais teewul nag dama toog ànd ak sama ngor, gérer ko ak samay mbokk ak samay famille.
Jafe-jafe yan moment la la wuyu ci ban combat, ci ban moment?
Waaw, depuis sama combat mag Yékini Junior ba mu paasee, boobu laa commencé yëg tolof tolof si làmb, si laa commencé dund ay tolof tolof. Mais du ma ne Yékini Junior la, du ma ne kenn la, jiñu ma ko kenn, lépp suñu borom bi laa ko teg.
Lan moo ko waraloon?
Waaw, non, dara waralu ko, lu waroon a ñëw la rek, te foo mu ñëw, foo mu paase aussi, waaw.
Ci nga gis changement, ci nga xam ne àdduna du dara.
Waaw, si laa gis changement, si laa xam xàmmee, xam ci aussi tamit lu bëree bëri bëri bëri.
Jàngat ci lu bëri.
Waaw, jàngat si lu bëri li nga xamante ne am ñoo xamante ni dañuy bëgg te Yàlla tax, am ñoo xamante ni dañuy ànd ak yow te Yàlla tax, am ñoo xamante ne dañuy ànd ak yow ngir succès bi.
Si ngay xam, da ngay mel ne ku si xam àdduna daal.
Waaw. Da ngay yeewuwaat daal.
Da ngay yeewaat si lu bëree bëri.
Da ngay mel ni ku doon nelaw daal ba yeewu.
Voilà, da lay xamal, da lay xamal. Déggoo ñu ne Yàlla pensaay si defar day mel ne lu yàq. Loolu wax ju dëggu la. Da lay xamal lu bëri daal.
Mais mosoo cee xaddi, mosoo découragé?
Non, non, mosuma xaddi moom, franchement. Maa ngi woon samay entraînement, su ma liggéeyee wàcc, man maa ngi samay entraînement di ànd ak samay gars, nekk si li ma war a nekk, waaw.
Si sa biir carrière, ban combat moo la gën a neex?
Sama combat bu ma gën a neex, bi ma bëree, bi ma daanu barki démb, combat boobu neex na ma lool.
Yaa ak Dame Sène.
Maag Dame Sène neex na ma lool, bokk na si combat yi ma gën a neex. Parce que boobu bëri naa bëri bu yàgg, bëri naa bëri bu yàgg, wane si jom, wane si fula, wane si fayda.
Après dinañ ñëw. Léegi ban combat moo la gën a naqari, boo xamante ne ba tey moom du la neex daal?
Waaw, sama combat ma Papa Sow bokk na si combat bi ma gën a naqari sama combat yi.
Lan moo tax?
Boobu dama ni ma jëloon décision pour bëre wala ni ma jëloon décision pour jëflante. Après boo ma ñëwee ba si làmb ji, ñu xaw ma téye, xaw a yàq sama bëre, xaw ma wax naa teey affaire yooyu noonu. Après mu jóge si am si défaite.
Conseil yi daal.
Conseil yi ni mu bëre woon sama nopp bi ba bëri ba maanaam ba jàpp ma, ba taxoon ma après ma jëlee si défaite nag, ma xaw a découragé si lu bëri bëri. Ma ne léegi nañu may bàyyi may dem ak sama mënin daal.
Waaw. Ngay dem ak sa xel.
Sama xel, waaw.
Macha Allah, mañ fekk la Thiès, comme li ma la waxoon la fois passée, sa diggante ak Laye Pythagore, nga bëri lu rëy, encaissé fa ay coups yu doy waar, ndax man damay ne Tonnerre, coups yi mu encaissé, ma taxaw xool ko, mbër bëri na mbër di ko encaissé di jébbalu, mais keroog nga gën a mun a jàpp ba nga naxtaan ak moom ba Yàlla may la ci ndam. Nga jógee foofu ñëw jël ki nga xamante ne mooy Dame Sène, moom it mu nekk Parcelles. Ñaari combat yi, ban différence la am?
Amul si man différence, ah, amul si man différence, parce que ñaari ñi ma jël ñëpp ay xale lañ. Su fekkee benn fan sax, man maa leen ko magee si làmb. Comprendre nga? Su fekkee ay at sax aussi, man maa leen mag si ay at. Mais PSA li nga bëgg pour nga am ko, il faut nga jël ay coups. Li nga bëgg pour nga am ko, il faut nga encaisser ay coups. Ay coups moom làmb ñoo ànd, ay coups dara si làmb, waaw.
Nga jël Dame Sène, coow li ñu jël si la jël ko, mu ne day dajji paquet, nga ne paquet bi da koy fàtte. Comme li nga wax, démérité woo moom, ñu koy félicité. Nga bëre bëre bu rëy, lu ne xew na ca géew ga. Lan nga ñu mën a wax bi arbitre sifflé sa diggante ak Dame Sène?
Waaw, maag Dame Sène de, wax dëgg fa dëgg neex Yàlla, amateurs yi, journalistes yi, ñi doon seetaan si, kenn jéppewuñu. Ñëpp ñoo nangu, parce que li ñu doon xaar gis nañ ko. Am na mbër yu bëri ñoo ngi leen fay ay millions, su ñëwee maag Dame Sène li ñu wane duñ ko wane. Fii ngay gis mbëru 50 millions bu taxaw téye boppam, mbëru 100 millions buy taxaw di téye boppam. Mais maag Dame Sène ay mbër yu mag lañ, mais dañoo ñëw wane fula, wane fayda, comprendre, ba Yàlla may ko ndam.
Mais bi arbitre sifflé?
Ah, bi arbitre sifflé foofu, dama doon xaar lu mu indi, dama doon xool lu mu indi, parce que xam naa lu mu indi rek da ko fiy fekk quoi. Man préparé naa si boor bépp. Su fekkee bëre rek, kenn du ma jàngal bëre. Su fekkee xeex tamit, même chose, kenn du ma jàngal xeex. Mais daa am làmb yoo xam ne daa laaj xeex, am na làmb yoo xam ne laajul xeex.
Kon ni ngeen doon communiquer da ngeen doon naxante?
Waaw, non, moom moo ma bëggoon nax, moom moo ma bëggoon teel a nax, parce que moom moo wax su arbitre ne prix day ñëw, 30 secondes la ma may. Mais après moom mujjul ñëw, moom moo ma bëggoon nax. Waaw.
Ndax yow da nga ne woon yaay diriger, yaay def lépp, yow tamit da nga ko doon nax.
Non, c'est que xam nga ndeysaan sooy bëree xale, te xale bu am jom la aussi tamit, naanaan la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ndam li Yàlla na ko jig. Comprendre nga, affaire teg xel la rek, mais léeg-léeg nga gis nit yuuxu si signature, xataraayu, su ñëwee du def dara.
Mooy li ma leen doon wax rek.
Mais ñun li ñu wax si signature bi, daanaka def nañ double bi. Bëri nañ, xeex nañ. Dame Sène jël na ay coup, man jël naa ay coup.
Mais dañoo gis bi nga jëlee ko da nga reculer. Lan moo waral génn bi saako yi?
Non, parce que moom daa am loo xam ne dafa taq suuf. Ba mu ma dóoree coup, mu dal ma si bët. Léegi nag coup bi avant la suuf nag, léegi sama bët bi gisatul. Léegi nag ma signalé arbitre pour ñaan ndox pour sëlmu. Léegi arbitre nag na da ngay dem ardo. Ma ne ko lii du ardo, ndox rek, damay sëlmu rek, parce que bët bi moo am suuf. Mu yóbbu ma si ardo bi, ardo na ko non, kii bëtam daa am suuf, bàyyi ko mu sëlmu. Comprendre nga? Après si laa ñaanee ndox sëlmu, delluwaat si géew ba, waaw.
Ngeen bëre bëre bu xaw a diib, jàppante, xaw na laa bëtt nga bañ, lu ne xew na fa. Ñu ne dangaa diis, jarga jargandalu ngeen def ngeen lu ne daal, gars yi kontaan nañ. Gars yi ne ah, Tonnerre kat ndeke jeexalagut, dañoo foogoon Tonnerre jeexal na, mais Tonnerre bëre na, def na li mu war a def. Yàgg bi Boobu lan la lim doon tànte moo dul woon sotti ci yow ak yow du jàll wala lan la?
Waaw, c'est que moom naanaanu bërekat la. Man xam naa ne day bëre, bërekat la. Man tamit aussi naanaanu bërekat laa, du ma ne benn xale bàyyi naa la ak Yàlla. Comprendre nga? Li mu doon tànte yëpp man xam naa ko, moom li mu doon tànte yëpp man xam naa ko. Te il faut que maag moom ñu jargandeeru neexal bis bi. Ñun bis bi instant bi kenn jéppiwuñu. Man boo ma bëree ba pare dafa mel ni man maa daan. Stade bi yëpp dañoo jug di ma tàcc, même ay supporters am sax dañu ma doon tàcc. Après si laa wëree noonu géew bi ñëw encouragé ko, naka rax fii kontaan naa, félicitation, ndam ni Yàlla na la jig, soo amee benn combat Yàlla na la Yàlla may ndam. Mu ne ma ok grand, naa après naa la woo téléphone. Mu ne ko ok merci. Daa dem foo la rek.
Bu jeexee jeex.
Bu jeexee jeex.
Am na benn moment mu xaw la bët nga rëcc, mu ne da lay wër noonu ba nga bañ génnaat si stade bi yëpp di tàccu. Moment boobu yaa dafa mel da ngaa amoon lecture de jeu.
Non, gis nga pël bu rafet, ñu bëri xamuñu man dama bëre mbapat ba sonn fii. Billaay wallaahi, bëri na ay mbër yi ñuy tudd seen tur, xam naa ne dàq ñu ma bëre. C'est que nag tolof tolof su ñëwee ñëw na, su jeexul du jeex, il faut que mu jeex. Gars yi doo xam sama naanaan ak sama ñàkk naanaan. Xam ñu bëri dañoo teg ne Tonnerre xeex rek la mën, fekk ni xeex bi sax billaay wallaahi mënuma ko, dama koy taqale. Bëre bi laa gën a mën, man damay bëre, bërekat laa. Maag daam seen ku ñu seetaan xamal ni Tonnerre bërekat la, waaw.
Keroog moom def ngeen fulla ak fayda ak jom comme ni nga ko waxee.
Dëgg la.
Mais dañoo for ci woyu béyu béy ñu ne Tonnerre moo ne promoteur ñenn ñi dañuy tëgg ba pare ut fuñ far, say wax la.
Waaw, xam nga ñaari picc sax soo leen rombee ñuy xeex wala ñaari ginaar, di nga am benn ginaar boo faral, loolu du si dara. Man promoteur bi dégg naa raxam, benn raxam moo yor ci mukaayu saay, te man raxam boobu laa doon waxaaleel. Moom promoteur bi waroon na ma jox samay bolok billet pour ma jaay ko fii samay supporter wala ma may leen ko mu téye bolok yi, parce que benn semaine mënoo si def signature trois fois. Dernière semaine ñu ne dimanche bii ngay bëre, dimanche bii di ñëw bis topp ngay bëre, nga bëgg a def àjjuma signature, samedi signature, dimanche signature, loolu mënul nekk. Loolu musul am sax boobu làmb sosoo ba léegi. Te ñun temps boobu la ñu am pour génn dox suñu yenn affaires yi, comprendre nga? Ñëwuñu si Lady Tigre bi, après mu mere ñu téye suñuy billet, mais loolu yëpp garaawul.
Moom promoteur.
Moom promoteur bi.
Wala camp bi ñoo waxoon loolu?
Non, promoteur bi si boppam. Man camp bi ba mu ñu waxee loolu, man promoteur bi laa waxal, mu confirmé ba pare doog ma jox sama avance. Kon man camp, comprendre nga, dañu camp bi ñoo wax loolu promoteur bi accordé loolu, woo ñu téléphone, ñoo jël suñu avance. Kon ñun lépp lu mu ñu waroon jox si billet daf ñu koy joxaat si xaalis, waaw.
Mais tamit bu fekkee signature la am, looloo des ci combat bi, mu war la jox bii nga war a ñëw ñëwoo, est-ce que du metti bi tamit foogoo ne loolu?
Non, billet yi ko loolu lu mënul ñàkk la, fa mu am. Mais am na loo xamante ni signé ko si contrat, suñ neexee mu am, suñ neexee mun na bañ a am.
Signature.
Waaw, signature mun am na benn yoon jàkkaarloo Dakar, amaat beneen yoon stade, ñaar yooyu rek doy na. Mais bu ko def ay quatre signature wala cinq signature, loolu da lay sonal, da lay empêché.
Mais dernière signature day am Tonnerre?
Waaw, dernière signature day am, mais man lu bëri mën naa koy doxal sama bopp. Il faut ma génn si àll bi dem wuti ji ay ñaan.
Dem seeti paa.
Làmb ji ku fi ñëw rek loxoy nen, Yàlla buñ la rey, il faut nga wuti ji ay affaire, waaw. Làmb ji ku fi ñëw loxoy neen, soo moytuwul na lay rey, il faut nga wuti ji ay ñaan. Man nag maa génnoon di wuti sama bopp ay ñaan.
Lalal basang.
Moom nag mu woo ma ba sonn, après jotuma, mu commencé mer. Mais Fallou Ndiaye moom, wax dëgg fa dëgg neex Yàlla, xaw ma ko si problème. Nekkul damay wax pour ñu juboo wala ñu kii, comprendre nga? Xamee moo ko problème, teey na, dal na, te ku yaru la. Su fekkee benn fan sax xam naa maa koy magee parce que boobu ndaw la, comprendre nga? Tey su ma waatoon suba suba dama bëggaat combat bis sàngam, ma ne ko pare naa pour bëreel la, comprendre nga? Moom borom baax la, amul benn problème. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal, waaw.
Léegi nag lan la làmb wax, foo jëm?
Ah, man maa ngi fi de, parce que du ma bàyyi bëre. Man bëre laa am ak maçon, te maçon bii daa métti, bëre bee ko gën a sedd, comprendre nga? Léeg-léeg damay jël samay sànce bàyyi fa samay booy, du ma am lu ma neex. Léeg-léeg maa dem di assister. Làmb ji nag moo gën a sedd, moo gën a féex.
Làmb ji nu mu gën a sedd? Làmb ji am na ay ku ay kaane tëmbal de.
Waa léegi, mais benn tàkkusaan nga am si benn 1 million wala benn 2 millions wala benn 3 millions, fu mu am làmb rek la ko mën a may. Yow Waaw, yow sànce yi léeg-léeg da ngay def 2 mois si benn 1 million wala 2 mois si benn 2 millions, chaque jour nga xëy.
ak jàppale.
Kon làmb ji moo gën a sedd, même soo koy jël fukki ko ak juróom sax moo gën a sedd.
Léegi adversaire yi ñan la, foo jëm?
Man de maa ngi nii rek di lancer appel Di wax moo get doon na bëgg tëgg sama combat mag kii mobile 2, di ko xaar. Même su ko defee MMA sax maa ngi koy xaar, comprendre nga.
Kon pare nga pour dem MMA ñu tëj la si kaaf?
Barki Alxuraani kër man sama laay fu mu toll nii giite ngaas moo ma gën a lépp lu mu mënti am. Man boo yëmbal laa mbedd faas, ñun fi ñu dëkk nii ku fi nekk yor fitu ragal dañ lay rey. Waaw, saa yi xam na li may wax.
Ni kaay xeeñu fay la moo la gën a kaay lekk.
Barki Seydina Mohamed, nii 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 su ma waxoon benn combat dimanche wala combat Gris Bordeaux bi su ma si woon léegi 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 ma départ.
Léegi léegi.
Billaay walaahi.
Kon yow nekkatoo fi di xaar ay mois ay.
Déedéet, xaaruma ay mois, xaaruma.
Combat jooni jooni pare.
Comme déggool ma la, combat Gris Bordeaux bi, Balla Gaye bi, ku ma si jox combat am bëri ko, barki Seydina Mohamed. Billaahi.
Kase yi changé ci yow, nan la def ci yow?
Waaw, kase yi changé dina xaw a métti si yow parce que benn saa yi lu bëri di nga bëgg a lijjanti doo ko mën a lijjanti parce que yëmbal fii dañoo xaw a manqué jàppale. Lu bëri ñu ñoo koy defal suñu bopp. Man looy gis ni sama boy yi fii nekk nii ñooy dajale seen ay 10 000 ak seen ay 5000, seen ay 30 000 di ma jàppale. Ñoom ñooy def regroupement yi, ñoom ñooy loué super yi. Comprendre man entraîné tëdd nelaw rek lañ ma sant, entraîné tëdd nelaw. Waaw, léeg-léeg chaque jour ñuy abonné ma dibiteri yi.
Tey loolu.
Waaw, naa ma del lekk yàpp.
Tey loolu.
Cere sax balaa su ma ko bëggee lekk damay nëbbatu parce que duñ bëgg ma ñàkk doole. Waaw, di leen sant di leen gërëm sax mafia bi, waaw.
Waa léegi ñan ñooy say adversaire potentiel? Tonnerre ñan la war a bëree? Ñan la Tonnerre war a jël? Ñan ñoo war a jël Tonnerre? Ñan la?
Man de maa ngi fi rek pour mbër yëpp, ku ñëw baax na. Déggoo ma ne booy yi ñëw nii di jóg, ku ma si jox mu bëre. Grand frère yi cëppeelu tamit daanu, ku ma si jox mu bëre. Mais instant yi bëre rek mooy sama liggéey. Du ma tudd benn mbër wala ma naan benn mbër laa soxla. Fii da nga fi laaj mbër sax, ah, pour neexal sa émission sax mu jugal la. Mu naa comme ça man lay laaj kon mu ngi sama kaw dem jugal la. Léegi nekkatuma fi di laaj benn mbër. Ku ñëw rek ku ma Yàlla boole Moom waaw.
ba nga ne ngoon.
Dan lay yeew te man liñ may yeew rek daa doy.
Kon ay yeew loolu am na.
Ah, loolu amul nang sax, am bu baax la def.
Ah.
Waaw.
Mos nañu jàpp ci gàllaajam?
Lu si ëpp dañ may jàpp kay, lu si ëpp, parce que kuy bëreeg Tonnerre yow doo nelaw, say mbokk duñ nelaw. Di nga indi ba indi loo xamante ni maar day taali. Waaw, kuy bëreeg man daal saa yi doo ko teg fenn fu dul si musique.
Yow doo yeewaat?
Non, man moom wax dëgg fa dëgg neex Yàlla naay wut samay muslaay rek, naay wut samay muslaay. Gisoo fii ma dëkk nii, fi la ñuy entraîné léeg-léeg. Am na salle fii si kanam, am na salle ci ginnaaw. Waaw, ñun moom suñu entraînement lañ gën a jiital, mais léeg-léeg nañ dañuy wut ay muslaay.
Maanaam pour buñ leen yeewee mu tekkee.
Pour suñu yeewee wala bët yi wala affaire yooyu noonu daal, waaw.
Ay ca jërë ngeen jëf, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane di la bàyyi nga tàggatoog suñu mbokk internet yi, nga gërëm ku la neex, sant ku la saf, loolu mënut a ñàkk, dama la koy may.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk. Amadou Xot ñu ngi koy gërëm, jàpp na si combat, may na ma xaalis bu bëri, c'est que dëgg neex Yàlla rek ak ma ak jabaram. Di gërëm Tafa Marina, sama grand, sama xarit. Waaw, di gërëm Modou Mbenn aussi tamit, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Comprendre nga, di gërëm Ibou Diagne sama xarit taalibe Cheikh, di gërëm Mbaye Seck sama papa, jàpp na si bu baax. Waaw, mu daam tamit croisement Tali Diallo jàpp na si bu baax. Ñëpp ñi ma jàppale si combat bi maa leen di sant di leen gërëm. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ak man nag, mu neex ñu nekk, mu naqari ñu nekk.
Waa xaaral kal ko foofu, mu neex ngeen nekk, mu naqari ngeen nekk, daa lu ma la fàtte la. Léegi ci biir combat bi nag, xam nga erreur am na, nee nañ ko deful erreur doo daanu. Ban erreur nga def ba daanu?
Waaw, erreur bi ma def moom mooy bëtt bi ma bëtt, damaa bëtt pour jargandeeru wër ko nomba. Moom it loxo bi mu jàppoon sama ngemb fii bàyyi ko. Après dem naa ba teg ne maa ngi si ginnaaw, après mu delloo si ma. Te instant boobu stade bi dafa tawoon, suuf si bëriwul, looloo tax da ngay xaw a oyofaale. Mais loolu su suuf si bëriwoon noonu, prise boobu day dem. Xam naa su ma rëccoon si prise boobu rek làmb ji day jeex. Mais moom it naanaanu bërekat la, mu contre ma, waaw.
Nga jommi.
Mu contre ma, ma daanu. Ba ma daanoo sax man damaa tiit.
Sa loxo daal génn.
Waaw, ma tiit, ma tiit, ma tiit. Mais après nag jàppee ma ko dara parce que daan naa am defet muy métti, mais defet bi méttiwu ma parce que damaa wane jom, wane fulla, wane fayda, bëre ba gars yi kontaan. Boo mu ñëwee koñ fii dafa fees dell, gars yi maire yi ñëpp génn yor seen bool di tëgg. Waaw, di ma teeru, waaw.
Ñu defal la daal.
Ñu defal ma ne ma lundi lan la semaine bi may nañ la nga noppalu, beneen semaine bi nga nekkaat seen entraînement. May ne waaw, amul benn problème, waaw.
Ay ca continuer.
Waaw, di sant Sama xarit yi nga xamante ni su neexee ñoo ngi si man, su naqaree ñoo ngi si man, chaque jour si kër gi la ñuy nekk guddeeg bëccëg.
Bu neexee ngeen ànd, bu nag foofu nga.
Su ma leen yónnee fii ba kër Koro dañuy dem. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, di wax suñu monsieur le maire bu bees bii Suñu monsieur le maire bu bees bi, mbër su amee combat da nga koy jàppale, mais mbër am combat 10 000 francs sax mënoo koo jàppale si mbër bi. Loolu du dëgg, du yoon. Ñëpp ñoo ngi koy ñaawlu, ñëpp ñoo ngi koy ñaawlu. Dem nañ fa deux fois mu ñuy jox ay audience naan ñu tey suba, tey suba, tey suba. Ba na gannaaw suba la combat bi ñëw na fii si kër gi naan daa am lu mu yaakaar. Comprendre nga? Tas na suñu yaakaar nag. Ni mu tasee suñu yaakaar nii nag, ah, ni mu tasee suñu yaakaar nii, baax na, nañ dem rek. Élection yi ñu ngi ñëw, waaw.
Ñëpp ngay influence.
Ñëpp koñ bi fii moom, saa yi ku jàppalewul mbër doo am, doo fi am dara, da ngay sonal sa bopp rek. Ku jàppalewul mbër moom doo fi am dara, da ngay sonal sa bopp rek. Waaw, jàppalewuñ 10 000 francs sax mayuñu ko. Yeneen mbër yi dañuy am combat, seen maire yi den may ay 2 millions, ay 3 millions. Ñun fii 10 000, su fekkee may nañ 10 000 sax ñu mën a wax, mais 10 000 francs sax mënuñu koo may.
Loolu de du yoon xanaa.
Loolu du dëgg, du yoon nag, ñëpp ñoo ngi koy ñaawlu, waaw. Wasalaam.
Ay ca mbokk, jërë ngeen jëf, maa leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen wax ne que Yàlla na jàmm yàgg na, du dul jàmm jàmm ko gën. Di jaajëfal Maas sama caméraman, di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Jaa ngeen jëf.